فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب.
Na leen ko defal, ñu ne ko yow ren yow yaay ànd ak ujaaj. Kon loolu nag ñun nag bi ñu amee indépendance, ñun loolu lañ fi fekk. Moo tax tur bi sax changé wuñ ko. Man bu njëkk daan na ma jaaxal lu tax kiy jiite pèlerinage ñu koy tuddee commissaire, waaye bu ma ci defee gëstu ba gis ne bu njëkk commissaire police dañ daan dem jël ko, ci laa comprendre lu tax ay Alaaji Moustapha Guèye ak yooyu ñu di leen tuddee commissaire au pèlerinage, alors que ñoom li ñuy doon liggéey amul benn rapport ak tubaab yi ba ñuy teg mbir yi lañ ci bëggoon, ndax ñoom dañoo bëggoon commissaire boo xam ne da leen di jox ay rapport yoo xam ne dafa nekk en liaison ak sécurité réew mi, wala boog ñoom sécurité seen nekkin fii ci Sénégal, wala boog seen moomeel goog nga xam ne moom la ñu moomoon Sénégal. Kon su ko defee mbiru aj gi loolu, kon ñun mën ngaa tënk rek wax ne biñ jotee kii bi doy na rek nga xool ci tur bi pour xam ne ak coppi amu ci, dañoo xool di tubaab bi doon def rek. Moo tax mbiru diine lu ci bëree bëri li ci état bi di doxalee, lu ci bëree bëri ci wàllu tubaab bi ni mu ci doon doxalee rek moom la wëyal. Loolu mënees na ci tudd lu bari, waaye jamono régime bi fi nekk nii ci lañu door a soppi mbir yi, jëlee ko ci commissaire au pèlerinage, waaye def ko délégation boo xam ne day am délégué général, nga xam ne décret présidentiel moom moo koy fal, ñu daal di koy jàppee moom ki nga xam ne moom mooy encadré wàllu aj bi. Kon loolu fi mu nekk nii ci jamono ji ñu toll, loolu moom moo fi nekk, mooy délégué général lay am, ànd ak benn délégation boo xam ne dafay am ay unité, am unité boo xam ne moo yore mbiru paj, am boo xam ne moo yore mbirum administration, am boo xam ne moo yore mbiru jokkook naar yi buñ demee foofu ak yu ni mel. Kon su ko defee wàllu aj bi loolu moo ci nekk. Beneen mooy wàllu weer, woor ak wori ak yu ni mel. Loolu itam ci tënk rek mënees naa wax ne état bu Sénégal tegu ci ab commission boo xam ne moom moo koy saytu loolu. Amaana bu ma waxee loolu dinañu wax ne léegi CONACOC bi fi nekkoon te sax nekk fi ba léegi, te mooy Commission nationale de concertation sur le croissant lunaire, ñoom lan moo tax état saa bu ne ci seen décision lay sukkandiku pour jàpp bésu korité? Parce que état loolu yëpp li ko ci yitteel mooy sëñ Mbacke Diop mi nekk ci école primaire bi di def enseignement, moom ban bés laa koy jox férié wam, loolu moo ko ci yitteel daal. Mais bu loolu amul woon, mooy définir ban mooy nekk jour férié, peut-être état sax mën naa bañ a bàyyi xel commission boobu, parce que commission boobu ab association la rek boo xam ne rahmatullah alay Mourchid Iyane Thiam moo ko créé woon ak ñeneen ñoo xam ne impliqué ci kër diine yi yépp. Bi loolu amee, état gis ne am na lu mu yàgg bëgg, te mooy am fu mu mën a sukkandiku pour xam benn date boo xam ne mooy date férié ci korité ak ci tabaski, te amu ko woon. Am commission boo xam ne mën na ko defal loolu mu exister, mu ne kon naa ci jàpp. Loolu moo tax nag après mu mujj a jàpp na ci commission boobu. Jàpp gi dem na ba yegg ci at bu nekk, dem na ba yegg ci at bu nekk daan na leen jox subvention lu toll ci 30 millions francs CFA pour seeni activité ñoom yi ñuy def. Loolu moo waral ki ko jiite woon tamit bi mu fi jógee problème am, parce que association la boo xam ne benn nit moo ko créé woon di ko doxal, état bi di ko jox subvention ñuy doxal ak ñi mu ko àndal. Bi mu demee ba jógee fi am problème léegi kan mooy jiite, ndax doomi ki sos wala ki sosoon ci moom wala déet daa am keneen kuy. Moo tax ci saa si rek am saa si am nga xam ne ministre de l'intérieur moo mujj a dajale leen ñoom ñëpp waxtaan ak ñoom pour ñu kiiwaat. Waaye ba tey gis ngeen ko fi ne ko maanaam weeru koor bii rek ci tàmbali gi, yow da ngay dem ba dootoo ràññee sax kuréel yi, da ngay toog fii ñu ne kii génnee nañ benn déclaration ñeete, affaire yi daal di jaxasoo. Waaye loolu li ko waral mooy état tegu dafa bëggoon dara te xalaatul ne war naa mën a teg ay xalaat wala jël ay xalaatkat ñu xalaatal ko, proposer ko dara, waaye mu bàyyi noonu rek dem ba xëy gis kenn ku créer ab association mu jàpp ci.
Daal ne kon naa ko dooleel pour su ko defee sax, waaw, seen ci déclaration bu jotee ñu jox leen RTS, ñu def déclaration bi, et cetera. Kon ci wàllu diine moom mën ngaa tënk rek wax ne état ci wàllu boog gisu weer wala teg fi ab commission bu yore wàllu weer, doxin boobu rek moom la ci état bi amoon. Ba tey amul benn bànqaas boo xam ne dafa topp ministère de l'intérieur boo xam ne dañ ne bii wàllu weer bi rek moom la, te moo ne lu mën a nekk la, ndax état lim fi yor ci ay bànqaas kenn yorew ko. État région bu nekk dafay am gouverneur, am fa préfet, am fa sous préfecture, am fa ñuy yore wàllu armée bi, nangam nangam nangam, maanaam am sous préfecture bu boo dem gis fa ay chef de quartier. Maanaam bu bëggoon a organiser pour que fépp fu ñu ko gis ci réew mi mu xam ko ci même pas 2 minutes, maanaam mën na koo am ci lu yomba yomba yomb, parce que ku ko gis dañ naan ku ko gis am nga fi, amul ku fi dëkk fu amul chef de quartier. Dañ naan ku fi dëkk fa nga ko gis wax ko sa chef de quartier. Waaye ñun, man fi ma dëkk, biñ fay annoncé kii, dañ ne benn waaye joo xam ne fii la yoroon boutique ni diw sàngam la tudd, léegi toxu na, dem na unité 7, nee nañu moom gis na weer bi. Ñu ne kon suba la weer bi di tàmbali. Nga xam ne sax li Maliki yi di charta sax te muy shahidayni adlayn sax amu ci. Ah, diw sàngam fii la dëkkoon, moo yore woon fii boutique, léegi dafa toxu dem na unité 7, moom woo nañu téléphone, nee na gis na weer bi. Ñu sukkandiku ci loolu, bis ba ca topp suñ jumaa jooj ñoom danoo woor. Muy nekk mbir yoo xam ne bu neexoon état bi pour ñuy wax Kër Massar rek nangam, fenn fu nekk am na chef de quartier buñ ko déclaré kooku. Su ko defee kon loolu yëpp day wane bàyyi état bàyyeeku gim bàyyeeku ak ñàkk amal solo gim ñàkk amal solo mbiru diine. Beneen bi ci topp te mooy avant dernier mooy mbirum njàngaleem diine. Mbiru njàngaleem diine moom moo gën a ëpp lu ci xew, waaye dama koy tënk rek. Xam ngeen mbiru jàngale diine, bi ñu amee sunu indépendance, dañ ne woon état bi état laïque la. Laïque mooy du ma dugg ci wàllu diine. Communauté religieuse yi ñoom ñooy am, ñoom ñooy xool en autonomie nu ñuy doxalee seen mbiru diine. Su ko defee loolu nag day laaj ci wàllu jàngale diine ji, kon état tamit amu ci moom benn offre bu mu ciy joxe. Waaye nag bi mu demee ba 1989, dafa am état bu Sénégal lu mu signé loo xam ne dafa am moom lu mu koy exiger. Ndax ca Thaïlande dafa am benn, avant Thaïlande sax dafa am convention internationale bu aju ci wàllu droit de l'enfant boo xam ne UNICEF moom moo ko defoon. Waaye at ba ca topp daa am 1000 ci ñoo xam ne ay njiitu réew yi lañ ay ci wàllu éducation yooyu, ñu daal di signer benn déclaration mondiale sur l'éducation pour tous. Programme bi ñu tuddee woon ko EPT, éducation pour tous, 1990 ci Thaïlande lañ ko signé woon. Bañ ko signé nag, léegi état bu Sénégal comme moom offre éducatif bi nga xam ne moom la daara di joxe ci gisinu organisation internationale yi wàccoowul ak droit à l'éducation. Maanaam bu ñu nee droit à l'éducation ci ñoom niñ koy gisee, ki nga xam ne dafa jël doomam yóbbu ko ci daara ji wàccoogul ak doomam ci droit à l'éducation. Loolu mooy li am ca dëgg-dëgg, du lu ñuy wax ni rek. Am na benn ndaw su fi ñëwoon fii ci Sénégal 2012 def ci ab gëstu, mi ngi ko tuddee, man gëstu bi jënd naa ko xool ko, mi ngi ko tuddee l'effectivité du droit à l'éducation au Sénégal, le cas des enfants talibés dans les écoles coraniques. Te boo jàngatee biir gëstu bi lem cay wax ci tënk buy jeexal day wax ne kon gëstu bi liñ ci wane yëpp day wane ne kon daara wàccoowul ak droit à l'éducation. Kon su ko defee état bu Sénégal na bi mu signé loolu, léegi dafa am kon nu mu war a gestionner mbiru taalibe yi nga xam ne dañoo nekk ñoom ci daara yi. Bi loolu amee, ñu daal di tëral benn projet boo xam ñu ngi ko tuddee projet de réhabilitation des droits des talibés. Ñu àndoon ko ak UNICEF, ñu di ci dox. Waaye biñ ci doxee lu mat 10 at, UNICEF dañoo seetlu ne état bu Sénégal na mu war a impliqué woo ci programme bi dafa des. Te loolu itam la ko waraloon mooy kilifa diine yi ca dëgg-dëgg am nañ doole boo xam ne jamono jo sëñ Saliou Mbacke nekk fi yore xel kom ak yeneen ak yeneen ci ay kilifa diine, am nañu doole boo xam ne état dëgg Yàlla sañul ñëw di dugg ci yooyu di am ay benn ci ay coppit yoo xamante ne da ko ciy proposé. Moo tax état bu Sénégal Engagement yi mu signé woon ak ni mu doxee bi mu yegsee fii ci réew mi du benn, te mënta doon benn, ndax fii moom leneen a fi nekk. Léegi nag ci loolu Yàlla def 10 ans yi bi mu matee, ñi ko tëraloon mooy UNICEF ak kuréel yu mag yooyu, te mooy en 2000 dañoo dajeewaat. Yàlla dogal dajee ba ñuy defaat nag, Yàlla nattoo ñu ne Sénégal lañ ko defee. Ba ñu ko defee Sénégal, léegi nag ñu ne dañuy évaluer kenn ku ca nekk noo doxalee ci li nga xam ne moom nga signé woon. Sénégal mi nga xam ne moom moo dotal, moom moo dalal mbir yi, moom ba njëkkee dañoo gis ne deful dara ci li nga xam ne moom la engagé woon. Léegi nag mu nekk loo xam ne sadma la woon, tombeek tamit ci même jamono jooju lañ jugee ci benn régime dem ci beneen régime, ndax loolu diggante 2000 ak 2001. Régime bi ñëw, bi mu toogee, li mu njëkk a def mooy dafa jàngat. Bi mu jàngatee, dañoo gis ne sax ñun dafa am ci sunu boor yi ñaari dëkk yoo xam ne bu ñu xoolee wàllu alphabétisation, ñoom taux biñ ci yegg ñun yegguñ ko ci, te mooy Niger ak Mali. Niger ak Mali ñoom ñaar ñëpp ñoo jiitu woon Sénégal ci wàllu alphabétisation. Ñun suñu gouvernement yi wax ne loolu warta mën a nekk, ndax ñun moyens yi ñu am ak waaye biñ jàngatee dañoo gis ne am na 80,000 ci ay gone yoo xam ne seen waajur dañ leen tànn, maanaam 800,000 ci ay gone yoo xam ne seen waajur bañ leen dañ leen tànnal yóbbu leen ci daara que ñu leen di dugal ci école. Gis nañu offre école mu jege leen, ñu gis fi offre daara, daara doy leen, ñu jël seen doom dugal ko ci. Te loolu ñoom bañ defee seen nattale tollu na 810,000 ci ay xale yoo xam ne fa lañ nekkoon. Ñu gis ne na ñun état bu Sénégal ñàkk a compter bi ñàkk a compter waale ñooñu xale yooyu, mooy 800,000 xale yooyu, ñàkk a compter bi ñu leen ñàkk a compter waale ci xale yi nga xam ne dañ leen alphabétiser, moo waral Mali ak Niger raw ñu, ndax ñoom dañoo compter waale ñi nekk di jàng wàllu diine. Ñu ne ko léegi xale yooyu 800,000 ci gone yooyu nga xam ne seen parents dañ leen choisir daara, faw kon ñu xool ñun nu ñuy def vraiment ba compter waale leen, ba au moins bu ñu demee sax ci institution internationale ñu gis ñu daal di raw Mali, raw Niger. Waaye reconnaître uñ éducation bi nga xam ne moom la daara day joxe. Léegi loolu nag waral nag moo tax bi ma leen di wax sànq wàllu constitution bi, dañoo dem ci biir constitution bi dugal ci ay modification. Bu ngeen fàttalikoo ci ginnaaw tuuti, maa leen di wax ne am na ci boo xam ne bu njëkk ba daf doon def les libertés de conscience, la profession et la pratique libre de la religion sont garanties à tous. Léegi ñu soppi kii bi, constitution bi, dugal ci wàllu éducateur religieux. Ci lañ ko ci njëkk a dugalee, ndax loolu ñu bëgg a def mooy ne léegi dañoo wax ne les libertés et pratiques religieuses ou culturelles, la profession d'éducateur religieux. Ndax boobu bëggoon nañu jël njàngaleem diine dugal ko ci école publique, waaye amul cëslaay ci wàllu texte bu koy maye, ndax état bi état laïque la. Léegi ñu indi modification ci constitution bi pour léegi moo tax na ci jamono jooju l'an 2000 ci la ñu njëkk a tàmbalee na dugal wàllu njàngaleem diine ci école publique bi ci niveau élémentaire bi. Su ko defee yemul foofu, waaye comme xale yi gën a tuuti ñoom la moo li ñuy tuddee petite enfance, ñoom la ñiy jël seen doom di leen yóbbu ci daara, dañ leen di yóbbu ci daara avant âge légal bi ñu leen di war a dugalee école, ndax âge légal bi 7 ans la. Ñu bëree bëri ci ñun ba ñuy dem daara 5 at ak 6 at lañu am, nga xam ne yow ba ngay fer ijji sax tey bokkul ci li ngay fàttaliku, wala boog ñu yóbbu leen ci école yi nekk daara yi nekk ci koñ yeeg yooyu. Ñu créé nag la case des tout petits pour que itam am tamit ci, ndax avant case des tout petits, avant l'an 2001, amuñu woon ci suñu système scolaire bu pub bu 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 public bi ak bu gratuit bi, amuñ ci woon loo xam ne day jël xale yu ndaw a ndaw yi, mooy lu yées 8 at. Li fi nekkoon mooy jardin d'enfants yi te privé la woon. Ñu créé nag case des tout petits, mu nekk kon bërëb boo xam ne dina mën a jël xale yi gën a tuuti yi amagul, nga xam ne dee foofu rek mën nañ leen dugal ci biir système njàngum kii bi. Waaye itam créé tamit li ñuy tuddee daara moderne. Ci jamono jooju lañ ko créé. Mooy dafa am dëkk yoo xam ne bi état bi xoolee dafa gis ne dëkk yooyu ñoom ñoo gën a néew lu ñuy jël seeni doom di ko dugal ci école yi, maanaam bañ am sa doom bañ ko dugal école. Les régions yooyu juróom-ñaari région la, da cee bokk ñaar ci région yi mooy région Diourbel, te buñ ko waxee Touba ci la bokkaale. Beneen ñaari région bi mooy région Louga. Te li ko waral Maanaam loolu dafa am ab rapport, man rapport maa ngi ko yor. Dañoo expliquer lu tax région Diourbel ak région wu Louga, ñoom ñu néew lu ñu jël seen doom di ko dugal ci école yi, lu tax ñoom alphabétisation bi faible fa. Ñaari yëpp dañoo wax ne raison yi yëpp day tënku rek ci wàllu diine, ndax région Diourbel moom ak Touba yi moom li fi nekk ku nekk xam na ko. Région Louga nag moom ku nekk xam na ne Louga non seulement cosaan diine waaye école arabe yi dafa bari yoo xam ne ñu bëree bëri fii sax daan nañ bàyyeekoo fii ci Touba yi ni mel dem di fa jàngi. Su ko defee nag ci la ñu daal di nag, comme ni ma ko waxee, créer ay écoles yoo xam ne ci niveau élémentaire day dugalaale njàngum diine, ba ñooñu nga xam ne doonuñ woon jël seen doom di leen yóbbu, dañ leen doon bañ a yóbbu seen doom ci école française yi ngir ne diine amu fa, ñu dàq seen lay boobu. Mooy ne diine amu fa moo taxoon jëlu leen woon seen doom yi yéen waa Louga dugal leen. Léegi nag am nañ diine ci école bi, léegi nag am lay bu gën a dëgër boo xam ne kenn ku nekk da ngay war a jël sa doom. Kon loolu mooy taxawaay bi nga xam ne moom moo ci amoon ci wàllu diine ak ci création projet daara moderne nag. Waaye la ca mujj nga xam ne itam indiwaat na ay coppiku yu baree bari mooy 2010 dafa am kuréel boo xam ne àq ak yelleefu doomu aadama lay xool, ñu koy tuddee Human Rights Watch. Dañoo def benn rapport ci 2010 boo xam ne ñu ngi ko tuddee Sur le dos des enfants. Nga xam ne rapport bi dañ ci boo ko xoolee dañuy gis xale yoo xam ne dañoo jël ay dongo yoo xam ne dañ leen dóor ba seen ginnaaw yi daal di kii, ak ñoo xam ne dañuy def tànku neen di taxawaalu seen bopp yi tëj. Maanaam photo yooyu moom lañ ci kii wane ne fii la àq ak yelleefu doomu aadama rawatina xale yi toll ci Sénégal, mais notamment wàllu taalibe yi. Yooyu nag comme yooyu nga xam ne dañ koy publier ci àddina beeg yooyu day am impact bu am doole bu muy def ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy jiite, ndax la cay topp après mooy lii kat àq ak yelleefu doomu aadama yi bu ngeen wàccoowul ak moom fi nga xam ne fa lañ leen daan lebalee xaalis ngeen di doxal seen mbiru réew dañ koy dagg. Ko defee ñoom loolu moom forcément ci saa si dañ ciy jël ay ci dañ ci jëlaatee nag ay yeneen kii yoo xam ne créer ay inspection des daara ci ministère de def ci daal yu bëree bëri yoo xam ne am na coppi yu ñu bëggoon a indi sax ci daara yoo xam ne ñooñ daara ci boppam ñoom ñoo taxaw ngir gàntal ko. Kon su ko defee foofu moom lu aju ci wàllu jàngaleem diine foofu la ci toll, mooy diggante ba ñuy amee suñu indépendance ba 2000 dara amu ci. À partir de l'an 2000 na 2001 ci lañu gis ne yeneen réew yi kat ñu ngi ñuy raw ci wàllu taux d'alphabétisation, te li ko waral mooy ñun compté waale wuñ, waaye itam joxuñu offre bi nga xam ne waajur bi bëgg xaleem jàng diine daf koy mën a jël yóbbu ko foofu. Ci lañu nag daal di soppee tuuti ci suñu constitution, jël njàngaleem diine dugal ko ci école publique bi ci niveau élémentaire bi, jël créer case des tout-petits, jël itam créer li ñuy tuddee daara moderne pour que mu nekk ay passerelles yoo xam ne xale bi buñ ko jëlee dugal ko ci daara moderne bi dina jàng tuuti at Alxuraan, dabaatal la ko raw te ay moroomam jàng ko ci wàllu primaire. Après bu paree at yooyu mu fa war a def, te mooy 5 at, daara moderne yooyu 5 at nga fa daan mën a def, 3 ans yi rek ci ngay mën a am droit yem ci jàngale Alxuraan. Bu 3 ans yooyu jeexee, yeneen 2 ans yi ci topp da nga koy jël tënkal ko 3 atu élémentaire yu njëkk yi ci première année mu continuer alxuraanam en même temps, deuxième année bi mu continuer alxuraanam nga tënkal ko ci 3 atu élémentaire yi muy 6 ans élémentaire yi. Su ko defee 5 at yi bu jeexee mokkal na mokkalul day dem dugg lycée, bu fekkee day dem dugg secondaire bu fekkee am na entrée en sixième. Su ko defee kon nga xam ne 3 at rek lay mën a concentré wu ci Alxuraan. 3 at yooyu bu ko rawee moom boo atuwul dootul am chance. Loolu moo doon offre daara moderne. Moo tax sëriñ daara yu bari nanguwuñ ko woon, nanguwuñ ko parce que Alxuraan lañ bëgg. Alxuraan moom moo ñu tax a jóg, mokkal Alxuraan bala ngay def dara. Te lii moom 3 at kese la la jox occasion pour nga mën cee kii. Moo tax sëriñ daara yu bari dañoo taxaw ne loolu nga xam ne programme la bu leen état bëgg exiger duñ ci tënku, duñ ci tënku, parce que à la fin ki nga xam ne moom mooy subir conséquences yi mooy mokkal jëmmi mokkal Alxuraan ci boppam ni mu mel ci Sénégal mooy subir conséquences yooyu bu fekkoon ne daara yi dañoo adopté programme bi leen état bi bëggoon a exiger. Moo tax ba tey amuñu ci consensus, waaye itam amuñu ci loo xamante ne nii mën naa boole ñépp. Temps bi mi ngi dem, xam naa li ci mujj mooy wàllu waqf.
Waaw, wàllu waqf kon moom moo ci mujj ci yooyu. Wàllu waqf, comme ni ngeen ko xamee, 2015 ci la état bu Sénégal signé, ci la état bu Sénégal boo adopté loi bi nga xam ne moo créé li ñuy bërëb bi ñuy kii institution bi ñu maanaam bi ñuy tudd bi ñuy tuddee Haute autorité du waqf, saytu wàllu waqf. Saytu wàllu waqf bi itam, ci tënk rek, ci tënk gu gaaw, li ko waraloon du woon loo xam ne dañoo toog ba ci kanam ñu gis ne waqf lu fi bari la, lu am solo te mën a dimbale état bi ci wàllu côté social. Mais dafa am ay investissement yoo xam ne dafa waroon a jugee ci lu mel ni ki Banque islamique de développement. Investissement yoo xam ne nag ñoom dañ ne investissement yi mën nañ ko jox Sénégal, mais benn canal kese la mën a jaaree pour dugg ci biir Sénégal, mooy canal waqf. Moo tax sax ñun bi ñuy créer Haute autorité du waqf ci sous-région bi fii, Niger la wala xawma ban dëkk, ñoom créer nañ, fekk na ñoom créer nañ, mais même tur boobu lañ ko tuddee. Ñun itam moo tax biñ créer, mooy biñ gisee ne lii kat ab njëriñ la bu dëdmal te ñun amaluñu bunt buñ ko mën a Jaara pour mu dugg si ci biir réew mi, dañ ko créer fenêtre boobu, mooy fenêtre Haute autorité du waqf. Ci tënk, loolu moo waral Haute autorité du waqf am. Am na njëriñ nag, lu am solo la, lu am njëriñ la, ndax waqf moom ku nekk xam na ne dafa bokk ci mécanisme de financement yi nga xam ne l'islam da koo teg. L'islam ñaar la teg yoo xam ne ñett la teg, mooy azaka warteef la, waaye il faut nga toll ci benn niveau bi pour mën ko joxe. Ak azaka fii du ñëpp ko mën a joxe. Ñaareel ba mooy waqf. Waqf amul condition wu nga toll ci sa xaalis, sa alal toll ci nangam. Lu la neex boo kiiwee mën nga ko jël waqf. Da nga am ñaari kër, dama wala sax dama am kër gi, damay xaaj lii ma jël ko def ko. Amul kon condition boobu. Kon moo gën a yaatu ñi mu mën a dugal que azaka. Azaka moom ñi mu concerné dañoo tënku te bariwuñu, ndax faw nga am li ñuy tuddee nisaab boo xam ne at déwén daf ko fi fekkaat. Ñetteel ba mooy saraxe, boo xam ne moom amul waxtu, amul kii saa bu su ko defee nag. Kon dafa bokk ci mécanisme yu am solo yi nga xam ne day dooleel wàllu dimbalante, wàllu social ci umma bi. Kon loolu solom kenn du ko werante. Waaye nag efficacité bi, su fekkee ne xooluloo ay say besoin wala xooluloo li nga xam ne moom mooy nature société, nga tàmbalee ci loolu defar kii bu mel nii, lu dul ne rek da nga xaar am ñu bëggoon a indi alal, amul fenêtre bu mu mën a jaare bu mu dugg ci dëkk bi, nga ubbil ko fenêtre boobu, maanaa njëriñam dëgg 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 ak nit ñi niñ ko waroon a yëgee def ci des. Loolu dafa am ci wàllu waqf bi. Léegi nag lii mooy njëlbeenu pàcc bi ci waxtaan wi, te mooy l'actuel, mooy li fi nekk ci état ni muy doxalee ci wàllu diine lan la. Kon melal nañ ko, buñ ko tënkee juróomi pàcc la, mooy wàllu li ma mujjee léegi, muy wàllu waqf bi, wàllu njàngale meek ak yi ma jotoon a tudd, wàllu weer week yooyu. Léegi li ci des mooy proposi, maanaam ñun naka lañu gisee ne noonu la mbir yi war a tëddee. Sëñ Mbacke, waaw, ñun naka lañu gisee ne mbir yi noonu lañ ko war a tëralee. Te loolu nag moom jàpp naa ne ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu diine war nañ cee gën a mën a, comme kuréel boobu nga xam ne woowoon na ñi nga xam ne ñoom ay candidat lañ pour gaaral leen ab mémorandum. Man jàpp naa ne proposition yi am ci wàllu yu ne, ci wàllu ay changement monnaie yooyu, niki noonu itam wàllu diine ji, ban état, ban taxawaay la ci état bu Sénégal war a am itam, proposition yu amee doole ak yu fondé noonu la war a am, parce que dafa bokk ci mbir yi nga xam ne waxoon naa ko fi daaw. Maanaam boo jëlee, boo xëyee nga topp ab sénégalais, ngay xool li muy gën a exprimer ci identité, da ngay xam ne wàllu diine la. Di nga dëkk koo xam ne ay fan doo mën a xam ne kii sénégalais wala du sénégalais, su fekkee beneen làkk lay làkk, ndax liy wane appartenance am ci dëkk bi wala mooy am drapeau Sénégal këram ak yooyu yëpp du ci du. Waaye nag bu dee diine moom, bis boo xëyee moom di nga xam kii fan la bokk. Waxuma la bis boo xëyee sax, waaye boo toogee ak moom tuuti sax di nga xam kii ban tariixa la bokk, ndax bu waat jotee dina wàcc sëñ diw. Kon su ko defee diine dafa am doole ci sénégalais, te ay rapport am na, rapport moo fi tuddoon daaw boo xam ne dafa jàngat société africaine yépp, ba ci réewu naari ci lañ bokk yi nekk ci nord de l'Afrique.
Mais yépp dañoo gis ne société sénégalaise moo gën a am attachement ci valeur diine que beneen société bu mu mënti doon yépp nag, ay Égypte ak Maroc ak. Kon noonu la fi diine mel. Kon su ko defee lu am doole ba tollu noonu ci ab askan, ay la yiwén mënuloo ko tëralal aw nga ne da ngay doxal li nga xamante ne moom la askan, te loolu doo ko ci bàyyi xel. Loolu c'est inconcevable, loolu xel waru koo mën a xalaat. Rawatina ñun tamit ñu nekk di dund ci contexte boo xam ne ñun dëkk yi ñu wër yu ci bëree bëri li ko déstabiliser am na ci yoo xam ne ci wàllu diine la jaare, te mooy li ñuy tuddee jihadisme. Wérul, jàngale gisin la ci diine boo xam ne dafa juunu, waaye nag jur na ay conséquences. Yooyu nag xalaatin yooyu dafa am ci yoon yu muy jaaree. Day jaaree ci njàng ak njàngale, endoctrinement. Bari na ñoo xam ne ci jàng lañ leen endoctriner. Dafay jaaree ci discours religieux yi nga xamante ne conférence ak ay am na si ñoo xam ne fii ci Sénégal niñ leen di jàngale, maanaam boo dajeek ñoom da nga yéemu ci Yàlla. Man semaine bi weesu damay dox ba yegg si école, ba jëm ci bërëb bu ñuy wax école normale, mu tombeek lu ñuy def levée de drapeau, mooy dañuy yëkkati suñu drapeau. Fu ñu koy defee, ñiy jàng école ku nekk xam na ne bu ñuy yëkkati drapeau ñëppay taxaw pour respecter suñu kii. Ñun bi ñu yegsee ba taxaw di xaar ñu pare levée de drapeau bi pour ñu continuer dugg, dafa am ku ñëw yegsi gis ñëpp taxaw, mu ne lu fi xew? Ñu ne ko levée de drapeau. Mu ne ñii daal ñoo bari caaxaan, lan mooy drapeau? Maanaam nga xam ne daal di commencer dugg ne lii du Alxuraan du sunna, jàng Alxuraan jàngale ko, tàmbalee di wax wax ju xaw a bari, te lépp mi ngi dugg ci levée de drapeau. Alxuraan jàngalewu ko, sunna jàngalewu ko, wax yoo xam ne daanaka nettali bi sax bu du toon ak li mu am rapport ak wàllu mooy ne am na fi kon ñoo xam ne kon niñ leen di jàngalee, waxuma la seen ñeneen ñi ñu dëkkal ci réew mi, waaye réew mi nga xam ne sax moom moo ñu boole lépp, moom moo ñu boole uuf ñu ak ay symbole am sax dañ koy soofantal. Te pourtant ñi fiy jàngale loolu dañ leen xam ne bàyyi leen ñu continuer. Moo tax jàngale diine amul état bu fonk li muy def di ko bàyyee noo xam ne ku jugee ci réew ku nekk projet boo mënti indi, boo ñëwee ñu jox la suuf nga tabax école tàmbali di ci jàngale. Loolu Sénégal rek la des, loolu Sénégal rek la des. Moo tax ñun ñi kii ci wàllu diine, ñun li ñu gis mooy bu ñuy tëggaat suñu réew mi, dafa war a am bërëb boo xamante ne dafa war a am bànqaas boo xam ne dañ koo war a sos ngir dénk ko wàllu diine. Bànqaas bi nag am na ay proposition, comme ni ma ko waxee ci njëlbeenu waxtaan, mbir jagat yi day dem ba yegg foo xam ne ñii am xel yépp dañuy tàmbalee wax ci loolu, parce que dañuy xam ne lii dafa jagati. Mooy nag mbiru rapport diggante état bu Sénégal ak diine dafa jagati. Moo tax ñu bëree bëri di ci waxandoo. Ñi ciy wax nag da ci am ñoo xam ne ñii dañ naan ministère. Man ministère gisuma ko te jàpp naa ne baaxul ci réew mi. Ministère boo xam ne moo yore wàllu diine, jàpp naa ne gënul ci réew mi. Li tax gënul ci réew mi, jamono jii ñu toll ak li ñu jot a dund ci jamono yi mujj wan nañu ne état ñun en tout cas suñu réew moom mën na toll ci bouleversement foo xam ne dañuy bëgg a jël lépp lu laale ak état instrumentaliser ko pour xeexee ko mbir wala pour xeexee ko nit. Te ministère bu mu mën ci doon, gouvernement lay topp, gouvernement président lay topp, fii président lay bokk ci parti politique. Te buñ jëlee ministre diine jagleel ko ab ministère, jox ko benn ministre mu yor ko, ministre bi ab gouvernement lay topp, gouvernement bi président wala ab parti politique lay topp. Maa ngi ragal ñu doxal ba ci kanam am mbir yu xew yoo xam ne dinañu jël diine instrumentaliser ko pour seeni soxlaay bopp. Te loolu musiba la ci diine. Loolu Yàlla bu ko diine fekkee, ndax diine moo ci njëkk a perte. Diine buñ ko instrumentaliser, te loolu gis nañ ko ci taarixu umma islamiya, jamono dawla bi ñu doon tuddee dawla abbasiya. Gis nañ fi état boo xam ne moom li mu jàppoon mooy ne Alxuraan dañ ko bind, xalqul quran. Képp ku àndutoon ak gis-gis yooyu, suñ imaam yépp ci lañ bokk, ay ñoom imaam Maalik ak ay kenn ku ca nekk, état jël na la duma la duma la duma la ngir nga wax ne Alxuraan maxluuq, ñu bañ. Loolu mooy danger bi nekk ci nga jël dooley diine jox ko ab nguur kese mu yore ko. Kon man moo tax man Ñiy wax loolu, dama bëgg ñu gën a xóotal seen xalaat ak conséquences yi mën a juddoo ci jël diine jox ko ab ministère, surtout état bu mel ni ki état bu Sénégal, nga xam ne bépp.
فاز الذين فازوا على سيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شهر